Xol bu Yàlla namm ci ak texe rek te nga xam sëñ bi, faaw nga topp ko ngir mën a jariñ ci moom. Wax naa ko, gis nga nit Yàlla yi, Yàlla moo tegtal sëñ Tuubaa yonent bi, waaye yeneen nit Yàlla yi bëgg a jariñu ñëpp ci sëñ bi la leen Yàlla tegtal ngir ñu mën a jariñoo ci moom. Dalla alayya al ulama wal awliya maa la yazalu xuwati wa xawliya. Sëriñ Mamar Xadisi nee na boo demee Arash, sëñ Tuubaa xësa xalxulaahi lañ koy wooyee ci Arash. Xësa xalxulaahi la ñuy wooyee sëñ Tuubaa ci Arash. Nga xam ni pays bu ci nekk nañ fay wooyee sëñ Tuubaa ak pays ba ci topp du nekk benn. Boo jàngee Muxaddamatul Xidma di nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pays bu nekk ak nañ koy wooyee, sëñ Tuubaa indi na aw turam. Mel ni mis mis maas maas baraxliitu, yooyu yëpp ay tur la yoo xam dañ koy wooyee yonent bi alayhi salaam, waaye ci ay pays. Sëñ bi tamit pays bu nekk ak nañ ko fay woowee. Sëñ Mamar Xadisi bi mu déggee ñu woowee sëñ Tuubaa ci Aras xësa xalxulaahi, daa ñëw am doom tudde ko sëñ Hazaasi. Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Bamba tàggu yóneen fanaani diiwaan, gaaye naan ko yaay kan? Cheikh Bamba xësa xalxulaahi moo diw turam. Fa gaa yi diiwaan guddi keroog la ko am. Keroog la Bamba yéex a ñëw, mag ñépp naa ko foo demoon. Sëriñ Mamar Si di sëriñ Mamar Xadisi naan ko xëkkasaa ca moomaat la doom tudde ko xësa, muy sëñ Xësa si mu nekkoon njaarim. Nga xam ni xasiida googee ci at moomu la ko sëñ Tuubaa taalif. Ahmadu haza xaala inni Ahmadu li anna xayril xalqi inni Ahmadu. Xasiida googee keroog la ko Bamba taalif ca at mooma, mag ñëpp naa ko foo demoon. Sëriñ Mamar Xadisi naa ko xëkkasaa ca moomaat la tudde doom ja haza. Nga xam ni kon njariñ gi mu jëriñ mbindéef ci asal la ko sëñ Tuubaa liggéeyee. Waaye ba ci topp nag mooy yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alqara wa inni Ahmadu. Nazafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayyin. Kon ñett yi ñooy li tax sëñ Tuubaa feeñ jamono. Bi mu ñëwee jënn yitte la ci dox. Alxuraan yëkkati na ko ba teg ko ci bërëb boo xam ne kenn mësu ko faa teg. Waaye it leeral na sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tool bi fa ko rasulullahi bàyyee woon, bi mu ñëwee moo ko yeesalaatal boppam. Waaye beneen ba ci topp nag mooy jariñ mbindeef yëpp. Nga xam ni képp kuy dund di ab jullit ak foo mën di nekk, teraanga joo mën di am ci àdduna, nga xam ko ak nga bañ koo xam, ci biir teraanga yi Sëñ Tuubaa ji la ko amee. Ndax Yàlla ko jiital. Daa wax ni laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asaahu mawlaahu. Giiñ naa ci Yàlla ni man Sëñ Tuubaa maa jiitu. Jiitu gi ma Yàlla jiital nag amul kenn ku ma nëbbu ci say bët. Maanaam ku ami bët di gis rek gis nga jiital gi ma Yàlla jiital. Ba mu yàgg mu ni ah, xanaa ku nar a dem sawara. Ku nar a dem sawara daal mooy sikki sàkk ci jiital gi ma Yàlla jiital, waaye képp ku nar a dem sawara, jiital gi ma Yàlla jiital moom teg nga ci bët. Engagement bi mu jël ci njabootam it, bi àdduna sosoo ba léegi mennum Sëñ Tuubaa ko ma si jël ci ak njabootam. Koo fi mën a àndal ci àdduna, ànd jaamu Yàlla ëllëg yaakaar yërmande Yàlla rek la lay digal. Ànd jaamu Yàlla ëllëg yaakaar yërmande Yàlla, ndax seen tolluwaay ci Yàlla lool la. Sëñ Tuubaa moom kéemtaanu Yàlla la. Xool Ababacar ni mu toll ci Yàlla, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na fukki mbir ak ñaar maa ciy première waaye moo ciy deuxième. Waaye xoolal fi mu toll. Fal mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta shi'riya baxdal mawti maddaaru. Nee na dee de mooy bunt bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund rek faaw nga jaar ci. Waaye ak a neexoon man Ababacar ma xam su ma faatoo ba noppi àjjana laa jëm wala sawara laa jëm.
Kon dese na koo leer.
Dese na koo leer. Omar ni addaaru daaru naimin in amilta bima yurdil illahu wa in xaalafta naaru. Osman ni huma matqalaani maa lil mar'i xayrihima fanzur li nafsika ay daaru taxtaaru. Xoolal ñi ni toll ci Yàlla, ñi ngi laaj kenn ku ci nekk boo faatoo fan nga jëm ci ñaari kër yi. Waaye xoolal sëñ bi tolluwaayam: ku ma topp, ku ma sopp, ku ma jox addiya, ku ma liggéeyal, boo faatoo Yàlla jéggal la say bàkkar yóbbul àjjana. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni ko la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul makkaake faasake xaay. Fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey. Ay xottu des fépp, yow mi Bamba yaa di nga ñaay. Lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bégee noonu sarax nu làqunu, yaa gën ay nijaay gëni baay. Yaa ëpp julli gu baax ak wird, ëpp tasab, gën fopp koor ak aj ak dem jàkka, yaay sunu waay.
Cey.
Moo tax bi àdduna sosoo ba léegi ginnaaw rasulullahi ku mel ni Sëñ Tuubaa musta feeñ jamono.
Te du feeñ mukk.
Déedéet. Lu jiitu rasulullahi di feeñ, xoolal ñi fi jaar ci ay yonent, xoolal ñaata xarnoo fi jaar. Diggante Aadama ba yonent Yàlla Isaa mi nga xam ne ginnaaw rasulullahi moom mu ci yonent yi, 7000 ans la, 7000 at.
Diiran boobu ku mel ni Sëñ Tuubaa dëggul am tànkam ci kaw suuf, ndax ku mel ni rasulullahi amul, te tant que ku mel ni rasulullahi amul, ku mel ni Sëñ Tuubaa du am. Kii mooy xayrul anbiyaa yi. Xayrul anbiyaa yi nag ki koy accompagner mooy xayrul awliyaa yi. Ñee la ñuy baax baax seenu xeet, ku mel ni Sëñ Tuubaa mënu ci woon am, ndax biir xeet wi Yàlla njëkk a yebal ñëpp ku mel ni rasulullahi mus ci am. Ba mu yebal rasulullahi nag ci mujj gi doo ko yebal Sëñ Tuubaa ngir mu ànd ak moom liggéey bi. Raama rasulullahi min illahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Moo tax ku dul rasulullahi rek Sëñ Tuubaa da lay féete kaw. Moo tax ndono yi nga xam ne rasulullahi bàyyoon na ko fi yëpp, nee na feeñul ci Ababacar, feeñul ci Omar, feeñul ci Osman, waaye it ci moom la ko Yàlla feeñal. Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat. Lu ngeen gis ci man mu feeñ rek, mu'jizaat la waroon feeñ ci rasulullahi, yeex a feeñ ci moom, Yàlla feeñal ko ci man. Lii moo waral Pape Maguette sa nopp bii loo dégg-dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa doo ko ci dégg ci àdduna. Ak ku man doon ci àdduna, ku mel ni Sëñ Tuubaa feeñul jamono.
Déedéet. Moom daal xam naa ni suñ borom dee kenn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kenn gën ci mbindeef yi, ku tedd ki itam noonu la nekkee kenn rek. Bu ko defee bu ko ñëpp nangoo noonu nag, dañuy daal di jóge ci ñu ne ay coronavirus ak ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak yu bëree bëri bëri. Moom li wér te wóor mooy ñàkk koo nangul rek. Ay bu ñëpp maase woon nangu moom ni ko Cheikh Modou Kara di wootee, xam naa ne kon dañuy mën a jug fi ñu ne. Bu ko defee dañuy bàyyi sëñ Moustapha bii mu am lu mu sof laata ñuy dikk ci sëñ Khadim mu am moom itam lu mu ci barkeeloo sof ci. Sëñ Moustapha, tomb bi boo ko doon wéyal.
Ok, jërëjëf sëñ Pape Maguette, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci leeral bu am solo boobu nga indi ci kenn sëñ Tuubaa ak ay mayam ak li ko suñu borom jagleel. Ndax sëriñ Bay Jaxate dafa wax sëriñ bi ne ko te Yàlla akub yónnante daala fi nekk kat, te ñoo di sëriñ bi moo di ñoom it ku weddi fen. Li lee tax ku dikkul jox ko say mbir dangay xaran, te doo ab sëriñ doo ceddo, faf ceddo Yàlla gën. Sëriñ dëgg day xam Yàlla, xam la mu def bu wér, te nangu ko dénkaane mbiram ay mbiram yëwen. Te ab yéefarit day nekk ci kéefaram bu wér, di mooy mooy gu wér, tey foo na kay naane kay siben. Li lee dig sëriñ lee moo di kéefar wéral xarit, ku wér am lu wér toppal sëriñ bi le moo fi gën. Sëriñ boo fi dégg ak boo fi seeru du lëf mu mën, du lëf mu mën mooy mënu dara. Mosal bi sëriñ boo mos bu dul bule mos posan. Xamal léegi wax ji yow te soobu ci am ngiram ne yëkkat sa mbir jébbal ko am ndam aku galan. Loola dafa tegtale rek ne yi fi am mooy Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. May sëñ Tuubaa yi boo koy seet dafa baree bari, waaye fi mu ne weer wi ñu nekk rek boo ko ci seetee da nga ko ciy gis, ndax foo làmb daj ko lu la gën a jege boo ci saytu woon gis ci kenn sëñ Tuubaa geeg may yi ko boromam may. Weer wi ñu nekk muy weeru safar, laataa sëñ Tuubaa di ñëw, laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, weer wi tuddutoon sax safar, naajër la tuddoon. Safar fi ne baat bi moo ngi jógee ci sifru, ñi ko borom xam-xam yi waxee sifru mooy dara, mooy zéro. Ñenn ñu wax ne ci safru lay jógee bi tekki zone, nga xam ne zone mandargam nawet bu jeex la, nga xam ne lu wow kongo ba bekkoor la. Nee nañ weer wi bu jotaan dañ daan wax naan lu ci waay sàkku doo ko am, ku ci tukki booy dellu si doo womal, ku ci takk soxna sëy ba dana tas, ku ci génn tukki doo boo loxoy neen ngay dellu see. Maanaam weer la woo xam ne dañ koo gaafaloon. Yonent bi ñëw xare ci première xare muy xaswatu Wuddaan, ci bi mu amee fukki weer ak ñaar ci Madinatul Munawwara. Weer wi ñu daal di ne kon nag liñ doon yekk weer wi ndekete demeewut noonu, ndekete ndax bu demee woon noonu yonent bi du ci dem xare ci am ndam. Yonent bi ba mu ci xaree daa am ndam, waaye teewul nag ñu jàppee ko seen doomu bàjjan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tayrata wala hammata wala safar. Tayrata mooy dañ daan def ñoom arab yi bu ñuy tukki dañuy jël am picc sànni mu naaw, bu jëmee càmmooñ ñu ne ñu delluwaat seeni kër, tukki bi du baax, bu jëmee ndeyjoor ñu ne tukki bi dana baax. Mu ne loolu baaxut. Nee nag di génn sa buntu kër it ne damaa def sama gànge ci bu ma dajee góor sama aajo dana faju, bu ma dajee jigéen sama aajo du faju. Boo dajee góor du daal dina damay wéy ndax dana baax, boo dajee jigéen ne dara du baax. Yonent bi ne loolu baaxut, waaye wala safar, bàyyi leen safar mi ngeen jële def ko muy seen doom bàjjen, lu waay yëkkati teg ko. Ndekete booba safar taxul ñu jox ko yitteem, waaye am na ko war a ñëw koo xam ne dana teral safar. Fi mu ne nun ñi booy seetlu da ngay day mel ne nun safar mësta am naqar, te nun kat liy cosaanul safar ci nun mooy naqar, ndax sunub sëriñ moo ci génnoon xarajtu yow ma sabti saamina achar, te ko xam-xam ne xarajtu googu doon toon génnuk bànneex, génnuk naqar la woon. Waaye nun safar da ngay gis sax mbokki taalibe di ci kaf di ree, dee leen ree ndax ku la laaj loo ree nga ne safar.
Mbégum safar.
Te pourtant safar fa mu tàmbalee du woon mbégte. Loolu mooy Sëñ Tuubaa léppam bu tàmbalee ci naqar ci neex ci neex rek lay mujje. Foofu rek boo fa xoolee may Sëñ Tuubaa da nga ko fay fekk. Sëñ Tuubaa dafa wax ci boromam may yu mu am ci boromam, ci àgg gu mu àgg ci Yàlla, ndax fi mu ne bariwaa na ñuy jaamu Yàlla ba faatu tëdd ci seenub lal, bis ba ñuy faatu mënuñoo wax ne texe nañu. Waaye man mosuma dégg fenn, li ma jàng nag bareegut, waaye mosuma dégg ku bind wax ne texe naa. Sëñ Abdou Lahad ñëw na ci ku mel ne Seydina Aboubacar ak Omar ak Ousmane, bu ñuy dem bay laajte yaa layta shi'riya ba'dal mawti maddaaru, aka neexoon ma xam bu ma faatoo fu ma jëm.
Ah, kon fañ jëm ndekete leerul ñu bari. Waaye lii tegtale loolu mooy Cheikh Lamine Diop Dagana kenn la ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, daa toog bis nee na di xalaat bàmmeel ak ya ca aju. Fi mu toog di ko xalaat ay nee na wëy naa ci ay wëy, mu ngi ko wax ci téeram di mu tuddee Nafahatul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya. Nee na fi ma toog di xalaat loolu ay wëy teewal ma ci, ma bind ko di xalaat naan aka neexoon bu ma faatoo ba malaaka yi di laaj ma, ma xam lan laan leen nar a tontu buñ ma laajee man rabbu ko. Layta shi'ri maza yakunu jawaabi in atatni fi turbatil malakaani. Aka neexoon bu ma faatoo ba dugg ci bàmmeel, bu ma malaaka yi fekkee foofu laaj ma kuy sa borom, kuy luy sa diina, luy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma xam la ma leen di tontu. Fi muy xalaatee loolu muy taw, Sëñ Tuubaa mu daa di ñoom ña nga ca daara ja, waaye sëñ bi xaw na leen a sori aslëf. Am ku sëñ bi yabal ne leen bu ngeen boo demee mbooloo moomu nee ca kenn na ñëw wuy si. Kooko ñëw fekk ka sës, mu ne ko kaay wuyu. Kooko dem dukki dukki dem, Sëñ Tuubaa yëkkati xasida min allawhil mahfuz yi jox ko mu tooy xepp, ne ko haakum hazihil xasidata takunu lakum jawaabul malakayni. Da ngeen di laaj lu ngeen di tontu malaaka yi ci biir bàmmeel, jàpp leen xasida gi, bu ngeen ko mokkalee, bu leen malaaka mi ne benn, da ngeen ne ko fukk.
Est-ce que
Mooy min nii li man lahul wujud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al qidam nafaa zul baqaa'i wal muxaalafa al abda zal qadima la muxaalafa, ba na xasida ga jeexe. Xasida googu fi mu ne murit bu pànk da nga koy mokkal, murit bu ragal defantee ki malaaka nag mokkalal jaawartu. Waaye bu nekkee murit bu bëggub defante moom mokkalal min nii lahum li man lahul wujud wal qidam. Moom boo duggee ci bàmmeel da ngay tontonte, waaye boo ragalee tontonte ba nag mokkalal jaawartu, ndax doo leen gis sax far bay tontonte. Loolu rek ci may Sëñ Tuubaa la bokk, muy mën a garanti nit àjjana te faatoogul. Te loolu defal na ko ñu baree bari ci dundam. Moom ci jëmmi boppam nag damay wax ne li tax mu sañ koo garanti moom daf koo leer, ndax saadati xabla wujudil xalqi sabataha wa kuntali bi tilqi, ba yàllay sàkk gut Aadama ak Xawaa, sàkk gut dara la Yàlla sàkkoon sama texe. Booba bu àjjana amutoon it Yàlla dana xool fu ma tàbbal man ma fay bànneexoo. Saadati sabataha zul arshi, sabataha zul arshi, sama texe borom arash saxal na ko. Saadati qad kutibat fil azali fa man yarum madarati yan azali. Nee na man ca azal laataa yàllay sàkk dara la sama texe saxoon. Kon kooku dafa texe bu yàgg. Ku texe bu yàgg nag moo sañ a woote ci texe. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada. Ahmadoo ngi yëkkati kàddoom ca kaw di woote jëmee ci fan, ñu ne ko, mu ne leen ci texe laa jëmee. Mag ñi ne ko ah, ñun laa naarifu tariqan ilal jannati illa tariqa iqra'i wa tardisi. Ñun daal xamuñu fi yoon wuy jëmee ci àjjana lu dul jàng jàjju ba lañ ko doon tënkee, jàng julli bay. Sëñ Tuubaa ne leen nag am naa weneen yoon te ci texe daf may leer ne texe mooy doon sama résultat. Bokk na ci may Sëñ Tuubaa mën a jàngale ak mën a dalub xelum murit. Dafa am ci borom xam-xam yi, dinaa dégg sëñ Sambay di ko nettali lu bari, borom xam-xam boo xam ne annaasu kulluhum halka illa al aalimuuna wal aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluuna wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuuna wal muxlisuuna ala qatrin azim. Dafa wax ne moom borom xam-xam boobu nit ñëpp ala ko. Ñu ne ko déeta waay, mu ne xanaa ñiy gëstoo kës néew di jéem a jàng. Ñi jàng daal di xaw a dalum xel, mu ne leen yéen ñi jàng yéen ñëpp ala ko. Mu ne ah, loolu di dana doy waar. Mu ne ñi jàng xanaa ñi koy jéem a jëfee ñoo ci bokkut. Ñiy jéem a jëfee la ñu xam xaw a dalum xel, mu ne leen yéen tamit ñëpp ala ko. Ñooñu tamit xaw a tiit, mu ne leen xanaa ñi nga xam ne ñoo ngi sellal li ñuy jëfee. Ñooñu xaw a dalum xel, mu ne leen yéen sax yéen a ngi ci danger. Xam nga boroom xam-xam boobu bind loolu ba agsi ci yéen a ngi ci danger, wàcc ko fa faatu. Ku jàng ba agsi ci mbind moomu soo fi dee rëf rëfi doo xam noo ciy génnee, ndax nee na la yaa ngi ci danger ba noppi faatu bàyyi la fa. Fi mu ne wala yaasu billaahi, bu ñu ne woon barab baa ngi lakk, xanaa dina am ku taxaw fee ne la fi fee ngay génne, waaye barab baa ngi lakk te waxu la fooy jaar ba mucc, kooku daf laa dugal, waaye waxu la lu la muccal. Sëñ Tuubaa nag moo la cay génne. Da ngay dem ci Matlabu Shifaa yi fekk mu naan wajal jamii al ulama amilin, wajal jamii al amilina muxlisin, wajal jamii al muxlisina zahidin. Xam nga waa ji ci muxlisina la yem, ne la yaa ngi ci danger, mënu la fay génne, waxu lu la fay génne, Sëñ Tuubaa la ciy génne. Wajal jamii al muxlisina zahidin, nee na ñi nekk ci danger ci sellal, boo leen fa bëggee génn da nga naan leen boole leen ci dëddu. Wajal jamii zahidina nasahin, ñi nga xam ne dañoo dëddu, boo leen ca bëggee génne ci danger boobu, nee leen nañ fexe ba ku ñu dendal na dëddu, seen xarit bu ñu am nañ fexe def ci yow li nekk ci ñoom. Wajal jamii nasihina sadiqin, fi mu ne mën naa naan Cheikh Abdoulaye mi dëddul, toppal Yàlla nangam ak nangam, mu jub commencé maa gën a bëgg a jub, mbooloo mi dar ko, ma commencé fiir. Nee na waaye conseil ba nga koy conseil na dëggu fi sab xol. Saadiqin, wajal jamii nasihina saadiqin, wajal jamii saadiqina faizin. Ñi dëddu nag te sellal nañ am fawzu, te fawzu mooy résultat bi waa ji bi gaa yëpp di wër, waaye waaja da ci waaye Sëñ Tuubaa ko jàll. Bokk na ci mayam yi ko boromam may Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mbégteem dafa jafe. Baye Aliou Diop xidma daf ñoo mës a wax ne na ngeen ràññee li Yàlla digle ak li ñor Yàlla. Daan ne Yàlla ku ko jaamu la digle, waaye li ko ñor mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jullee ko julli la gën a fonk ci jaamu Yàlla, waaye julli fi mu ne boo ne woon ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Isa rasulullah, Yàlla bëggul. Dëgg nga wax, waaye jooju dëgg bëggu ko foofu.
Boo ne woon ashhadu anna Luut rasulullahi, dëgg nga wax, waaye Yàlla bëggul jooju dëgg. Lam fa bëgg dëgg jam fa bëgg mooy Muhammadun Rasulullah. Te pourtant julli woo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo nee rasulullahi laay julli, yaa ngi bokkaale. Waaye pourquoi nga ko ci tudd? Kon dafa ñor Yàlla. Booy woor fi mu ne, boo ko inversé woon, tàmbalee guddi jëm bëccëg, Yàlla bëggul. Lu tax Seydina Muhammad mi mu gën a bëgg wóorewul noonu? Booy joxe asaka, dañ naan la ka mu di nabi sallallahu alayhi wa sallam, weer wa ko yenent bi joxe woon, boo ko ci joxewul baaxul. Booy natt asaka ak noo loo mënti def ci jaamu Yàlla rek, defee woo ko noonu du baax. Moo tax Hasan Ibnu Sabitin wax ko ne ko: agarra alayhi lin nubuwati xaatamun min Allahi min nuurin yaluhu wa yashhadu wa dammal ila husma nabiyi ila ismihi isa qaala fi lxamsi almuazinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa zaka Muhammadu. Nee na Yàlla daf ko terale xaatamu nubuwati bi mu ko tàppeel ci gannaaw gi, mu meloon ne nenu pitax ci gannaaw ga. Daal di wax ne nag daal di koy tànnal aw tur, ndax daa mel ne menn tisi bi Yàlla dagg aw mbubam ci la daggal Seydina Muhammad. Benn tisi bi ci la Yàlla daggee Mahmoud, waaye daggal ci Seydina Muhammad muy Muhammad. Miim al adam dell miim daal gi ñoo ko bokk. Nee na benn tisi bi la, waaye Yàlla da cay dagg solob xaftaan jamal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ab jamput, waaye ñoo bokk benn tisi bi, bokk ci lañ ci ñaw. Nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf koo terale booy noddu ashhadu an laa ilaha illallah, da nga ko cay boole. Yi Seydina Muhammad moomu ñor jaam ñi nag, Sëñ Tuubaa da koo teel a xam, moo tax mu teel faa dëgmali, moo tax nag mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ci boromam loo xam ne kenn mësu koo am. Alxuraan tegaat ca, Sëñ Tuubaa wax ne xawaytu fil qur'aani sirran wajaba an la yazala abadan muxtajiba. Nee na bu dee alxuraan am naa ci loo xam ne man awma droit sax di ko fisal. Gis naa fu mu bind ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi jaalahu llahu tabaraka wa taala sirra xawlihi taala inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuna. Suñu borom bind na ne ki bind araf yi, suñu borom def na ko muy secret wax ja mu waxoon ne maa wàccee alxuraan te maa koy wattu. Te fi mu ne maa wàccee alxuraan te maa koy wattu, alxuraan wax na ko bu yàgg, ñu xam ne alxuraan a ko wax, waaye xamuñ anam nga ko yàllay wattoo, ndax gisaguñ Yàlla mu ngàbbub kuur ku laal alxuraan mu dóor la ko. Bis bu ne ñu saboté alxuraan te xamuñu ana wattu ga Yàlla waxoon. Sëñ Moussa Ka nee na daanañ ko booleeg tama ak ay riite, mu des ca géew ba ndaw mu rus ca tuuti. Ku jëm ndagaan téere ba lay yóbbaale, ku jëm ngorom téere ba lay yóbbaale, def comme ndagaan ku ko mënul di xoole. Mag ne jalañ, Sëñ Tuubaa lay wax, mag ne jalañ daat ne xalili wa habib, bu dul ko nag moom mu alak nu mooy tabib. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Ku ko daan bind di ko jaay, da nga koy jaay ba sonn du jar. Sëñ Tuubaa boo bindee mu jox la loo xam ne ren ba déwén boo bayee doo ko am. Nit ñi nag bàyyi caaxaan yi ñëw, ndekete Sëñ Tuubaa ne man la Yàlla doon wax naan danaa wattu alxuraan, ndekete fii la. Kon fii mooy yoon wi mu ko naroon a jaarale. Nga jël saxaaba yi, li leen Sëñ Tuubaa jëfal, Sëñ Tuubaa daa dem bay joxe addiyee këri àjjana saxaaba yi. Fi mu ne ko am pëstéefu def ko, foo jëlee kër yi leen di jox fa moo lay jafe, ndax sa kërug bopp sax daf laa liirut ba ngay am yeneen kër yu ndànd fooy fay goy jox saxaaba yi addiya. Sëñ Tuubaa daa di wax ne suñu borom bi ma nekkee ci tukkib géej gi, dama ne ko nit koo sàkk, sàkkal nga ko këru àjjana, sàkkal nga ko këru sawara. Yéefar yi jaamuñu la, am nañ këri sawara, am nañ këri àjjana. Seen këri àjjana yee moom daa nar a gent, may ma ko. Suñu borom ne ko may naa la ko. Mu ne ko inni jaaltuha hadaya li sihaab, jox naa ko addiyee saxaaba yi. Nee na nag ñu fu addiyee dañ koy ful. Nee na ñu daal di koy delloowaat Sëñ Tuubaa. Kon loola lañ ca amaatee mooy ndekete ak kër yooyu dañ koy fulalaat Sëñ Tuubaa, moo tax ay taalibeem dañuy dëkk ba doyal.
Tey doyoo ko dara moom.
Waaw, te doyoo ko dara. Te Sëñ Tuubaa bokk na ci mayam it ba tey dafa faggul ay taalibeem àjjana ju doy. Loola nag fi mu ne da nga ko wax am koo xam ne daa jàng alxuraan nii, jàng hadis yi dong, te dégg-déggam taxut mu yaatu. Ndax baaja nee na rubba wakam min aibin xawlan saxiixan wa afatahu min alfahmi saqimi. Nee na bëri waa na kuy sikkal wax te fekk dégg-déggam dong nga sikk, waaye wax ji sikkul. Fi ne da nga gis kuy dingat waxi sëñ bi, wala mu koy jël di comparer lu tax sëñ bi wax lii te alxuraan wax nangam, moom dafa déggut. Waaye sëriñ bi Yàlla firil alxuraan moom kenn gënu ko dégg alxuraan de. Cheikh Ibrahima Diop Almashari daf ko wax ne ko tawaxada fi kulli almaqamati waatala ala al awliya fi xalwatin summa jalwati laqad amiyat aynun lahu lmislu qad raat wa in samiat uznun bihi fa hiya sammati. Nee na Sëñ Tuubaa amul maqaama mu am moo xam ne da nga naan Sëñ Tuubaa ko am ak diw, amut fenn. Nee na bët boo dégg mu ne la gis naa ko mel na Sëñ Tuubaa, dellul consulter bët ba dana gumba. Nee na bët bu gis ko mel na Sëñ Tuubaa keroog lay noppee gis. Nopp bu dégg ko mel ne Sëñ Tuubaa keroog da koy dégg rek tax, waaye nopp bu dégg ko mel ne Sëñ Tuubaa amatul, bët bu dégg ko mel ne Sëñ Tuubaa amatul. Daa di wax ne fa an xayri xalqillahi yarwi xadisahu wa yaquzu anhu lil ulumi saniyati xuzu anhu min bahri l ulumi taryiha wala tartadu anhu luhuma alqadidati. Nee na fa ma waraqaatu daqilina safinatan bi muxniyatin anhum buadi safinati. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na Sëñ Tuubaa mii jël leen xam-xam bu sell bii mu leen di jox, ndax napp ci géejug tey gi kan moo gën jàpp ci keccaxu barki démb gi. Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na Sëñ Tuubaa lii mu leen di wax, da ngay gis ku naan la Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma, te dundandoo wut ak Yenent bi. Nee na Sëñ Tuubaa direct la naan la Yenent bi nee na ma barki démb, wala Yenent bi nee na ma biig, xaar leen ma laaj ko seen borom, lu ngeen bëgg ma defal leen ko. Damay faral di wax ne 1927 lañ ko dégg, ndax Sëñ Tuubaa ko daan wax, te ba mu fi jógee lañ ko gëj a dégg. Kon sëriñ bi Suñu boromam daf ko fàggul ay may yoo xam ne moom dong ca wéete. Li tax moo ca wéete mooy sëñ Ibrahima, sëñ Abdoulaye wax na sànq ci ay turam. Su ne sëñ Tuubaa waajuram sëñ Mor Anta Sali Ahmadou Bamba Sall la ko tuddee. Waaye dafay wéy ba ci kanam, ndax arab dañoo baaxoo boo amee sab taaw bu tudd Muhammad, yow Abu Muhammad lañ lay tuddee. Boo amee taaw bu tudd Isa, Abu Isa lañ lay tuddee. Waaye boo amee ay taaw yu tudd Muhammad nag, xanaa kooku kenn warta wax Abu Muhammad, waaye Abul Mahamid. Moo tax Cheikh Ibrahima, sëñ Modou Lamine Diop Dagana waa di wax ne sëñ Tuubaa aw dàkkantelam Abul Mahamid la, ndax moom ay taawam yëpp mu ay Muhammad la leen tuddee. Muhammadinil Mustafa, Muhammadinil Bachir, Muhammadinil Fadil, Muhammadinil Amin, ba Muhammad yi jeex. Nee na kooku yëlut sax nga koy ngay def Muhammad ji singulier, dañ koy def pluriel. Moo tax Abul Mahamidi lay dàkkantelum sëñ Tuubaa. Nee na boo demee ci ñi nga xam ne ñoom la alxuraan di wax naan yarfa'u llahu lazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaatin, nee na ñoo na boo fa demee sëñ Tuubaa suraya ahlu diwaani la fa tudd. Loolu Cheikh Moustapha Diop kookee ko wax. Nee na boo demee ci malaaka yi, sëñ Tuubaa alkazim lañ koy tuddee. Alkazim mooy kii mer ba noppi di ko nëbbu, ndax bi mu nekkee ci tukkib géej gi dañ koy xër seen saxaar si, di boole góor ak jigéen ñuy sëy fi kanamam, di ko buusu am tux lu ne ñu koy def, sëñ bi di muñ. Nee na malaaka yi ne ko yow yaay alkazim. Moo tax malaaka yi sëñ Tuubaa alkazim lañ koy wooyee. Kon sëñ Tuubaa dafa am ay may ci boromam yu baree bare, ci fànn goo jël nag fekk fa ay may sëñ Tuubaa. Waaye li ci gën a gànjaru nag day may yoo xam ne suñu borom daa jël alxuraan jox ko. Wa jaala allahu tabaraka wa taala alxuraana wal islaama wadiatani lahu wala ma naqulu wakilun. Sànq bi ngay tàmbale da ngaa wax wax ju doy waar, da ngaa wax ne ñun sañu ñoo xatal. Loolu sëñ Tuubaa laa ci déggee. Sëñ Tuubaa sañ ta xatal, ndax daa yor cërub ñëpp. Alxuraan kat sëñ Tuubaa la ko yàlla dénk. Ñëpp danañ ñëw jël si ko. Tijaan dana ñëw, xaadir dana ñëw, ñëpp danañ ñëw, chrétien sax danañ ñëw. Moo tax day yaatal. Alxuraan yi dañ ko koo dénk, te alxuraan cërub ñëpp. Alxuraan ak lislaam nag kuñ ko dénk sañatoo xatal, da ngaa sañ a yaatal. Maa ngi jéggalaat bu baax a baax.
Ak sa moom tey ubbite gu am moom solo la. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi ñëwaat. Bu ko defee damay tourné ci sëñ Khadim Gueye. Bu ko defee xam naa dinaa ko laaj nag laaj bu ñu faral di laaj naan sëñ Tuubaa lu mu la defal. Xam naa bu ci dee tontu dina bari loolu, waaye ma laaj boobu sëñ Khadim rek laata muy dugg ci jàng bi. Waaw.
باق مبين لا يعنيه من سبب لا يعنيه من سبب باق مبين لا يعني من سبب مبين لا يعني من الحق جاء الحق وللحق في سبب باق مبين لا يهني من سبب
من الحق جاء الحق
عقل الحق في سبب باق مبين لا
يعني من شعبه
من الحق جاء الحق للحق في سبب باق مبين لا يهني من سبب
من الحق جاء الحق الحق في سبب
عقل باق مبين لا
يعني من سبب
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب.
كتاب به نرجو
نرجو من الله
رحمة
وننجو به دنيا وأخرى
من الكرب.
رجونا من المولى خير مطلب وفزنا به في كل لدف وفي جلب.
رجونا من المولى بخير
مطلب وفزنا به في كل
وفي جلب.
لقد سار يقنا به المولى أذى كل ذي دب.
لقد صار كنزا باقيا نسة لنا
يقنا به المولى
أذى كل ذي دب.
ما دلونا الآن فزنا بمقدار على خيرنا من سر الجالب الحب.
إذا ما دلونا الله يفزنا بما اقتفى
على خيرنا من سر
رجال بالحب.
هارنا بالأحداث وخادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب.
هارنا بالأعداء
أحداث
وخادنا
إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب. تباركنا الأحداث وساك والبلاء بواونين الخير ببحدا انتفى الجدب.
تباركنا الأعداء وسك والبلاء
أحداء بواونين الخير ببحدا
انتفى الجدب.
حذرنا بهم ممن دنا تلاخيا بجاه الذي أمدى وهو قد خد الدبي.
لا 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 أمرنا بهم
ممن أدنا تلاخيا بجاه الذي أمدى وقد قد عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن آله أفضل الحزب.
عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن
الله آله أفضل
الحزب.
عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى به أصحاب شعبي.
عليه سلام الله
سلام الله ما دام مصطفى وما لينا المولى به أذاب
سبي.
Waaye ku mel nii ko am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ku am leen moom.
Am leen moom.
Leen wóor ni yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ. Ku mel nii ko am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ku am leen moom.
Am leen moom.
Wóor ni yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ. Ku mel ni ko am leeg moom Ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ahmadu Bamba. Ku mel ni ku am leen moom na leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ko tooñ. Ku mel ni ko am leeg moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ku mel ni ku am leen moom wóor ni yaa ko tooñ.
Moom ne leen Tooñ ni ta boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom. Wurus mbaate xaalis Mbaa bay xar naga gëléem la daa jox ñay laaj du kuy néegandee këleem fu amew ngëneelam sippi bu sippilee nga luum te loola du rëy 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 mu fab loola jox la ko melaw Bamba waag xar baax ya jaaxal na gaa yi biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa Yàlla yaa di buur. Li lee tax wala fiyeg naar ya way baax ya yëpp buur di xaadam yo ànd ak moom mu far soppi leeni buur ne leen wóor ni Bambay waane kum sopp soppi ko gisal saa yi res gaayam yi daa war ci naaru góor bu teg cay wataak luy naaw Suleymaan loroy ci nguur. Ñu naa déet mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer mu far xoti Mbàkke daaru ay mbedd ñuy bëngeer. Saxaar gaa ngi dem Tuuba te dawtil ba teggi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yey ni Bamba aaye. Bur Yàlla moo ko def ku dof bay gannaawal Bamba ne leen ko moo du def su tuubul ba dee dem naari jaanam ya matu ko.
Akasa jërëjëf Sëriñ Khadim Gueye, macha Allah, ñu ngi sant bu baax ci njàng mi, macha Allah, am solo tegu fi mu war a tegu. Bu ko defee nag dinaa ko laaj laaj boo xam ne nii xëy na mu xaar ko wala bañ ko xaar, waaye sëñ Khadim, lan mooy secret ci mu jàng ba nga xam ne ba mu ko tàmbalee ca kasetam ba ca 1997 ba tey, ni nga ko waxee, daanaka sa jàng saa buñ ko dégloo day mel ne tey la fi doole jàng mi gën a ne, tey la jàng mi gën a tegu, tey la jàng mi gën a ànd. Moom daal secret bi lan la, secret Khadim Gueye ci njàng?
Waaw, jàng de moom amut secret ci man. Li ci sama buntu daal mooy saa bu ma toogee ba di ko def, li ma ci man lépp danaa ko def. Xanaa looloy secret bi.
Waaw, loolu de
Li ma ci man mooy danaa ci def sama kàttan ba mu jeex. Lépp lu ma xam ne lii may def ndegam neexit wee tax ñu di ko déglu, danaa ci man lu ma man ci mu neex. Bu dee njàng mi itam ci xasida yi jiitu ma koy jàng moom danaa ko saytu bu baax, rawatina njàngin wi ak njàng mi ak araf yi, ndax loolu lu ma yitteel la. Bokk na ci xaside yi nga xam ni miin naa ko lool. Bu ci dara demee sax day mel ni dañ maa gaañ fenn, damay def benn réaction ci saytu ko ak toppatoo ko. Jàng nag li ma koy waxee toujours, yitte la laaj, yitte. Maanaam ku koy jàng rek war nga def yitte, ndax énergie bi génn ci yow, nga xam ni doole nga ciy def ak xel ak jom, parce que du lu neex, lu metti la. Boo koy def il faut jom ànd ci. Nekkul itam loo xam ni da nga naan ni ma ko manee rek laa koy defee. Saa boo ko defee ni nga ko manee rek, maanaam ni nga ko ni mu gën a yombee rek, la mu war a jox ñu koy déglu dana manqué.
Dana manqué.
Waaw, da nga ci xam nga jàng moom dafa am ay sart. Ñi nekk ci kuréel yi xam ngeen ko. Ay sartam mooy jàng dafa làmboo comportement bi koy defee, barab bi nga koy defee, ni nga koy defee, ak ñi nga koy jox nga jox leen.
Répétition yi.
Waaw, mu daje ci yow ñu mën koo déglu, wala ku ko déglu dégluwaat ko. Ba tax moom ak it loo yàgg nag, parce que lii def naa ci fi mu léegi 32 at.
Ah, loolu du
Waaw, yoo xam ni waaw léegi maa ngi ci xaside yi.
Ah, loolu de moom yàgg na, du benn weer.
Waaw, moom 32 at yu mat sëkk. Ndax yaakaar naa 87 la njëkk fanaane jàng ci buntu kër sëñ Boussa Ilimaan ci Touba, muy waajur sëñ Afi Boussa mii di Ilimaan yi jumaay Touba, waxtu yu juróom fa la njëkk fanaane jàng. Daayira bu tudd Saxadatul Muridin, sëñ Abdou Lahad tuddee ñu woon ñu ko, man mii maa nekkoon jànkatu daayira ba. Fa la njëkk fanaane jàng 87 ak léegi nag foog naa ne ay at yu bari la.
Bari na loolu kay moom kay.
Waaye yàgg ci itam dana war a lool. Nit lu mu yàgg rek dana ci am xam-xam, dana ci am technique, dana ci am ak jekku. Waaw, dina ci am itam Loo xam ni ñu bari sax ñaare dañ may laaj ni damay gis ni da ngay jàng njàng mu da ngay jàng lu bari ci année bi. Dañuy gis ni ni ngay jàngee du changer, du soppeeku. Waaye loolu tam dafa mët a wutal aw yoon. Maanaam looy def nga wutal ko aw yoon woo xam bu ci xësee ba tege, nga téye ko fu mu bañati ko wàcc. Ñu bañ laa tàmm ci nu la neex rek jànge. Nga xam ni du yow yaay tënk njàng mi, waaye njàng mi lay tënk ci benn sart boo xam ne ci ngay doxee. Loolu nag maa ngi koy dénk sama mbokki jàngkat yëpp, ñu xam ni jàng moom du num la neexee rek jànge. Déedéet. Xasida ñaare da nga dégg sax ku jël xasida ak sàngam daajee ko daajin woo xam ni dëppoowul ak xasida gi, maanaam dëppoowul ak baxaru bi. Nga xam ni benn daaj bi dana njëkk a jeex xasida gi, mu mottalee ko leneen ci waxinam, mbaa xasida gi njëkk a jeex daaj bi, nga wut leneen loo ko mottalee. Yooyu yëpp ñàkk a gëstu rek la. Nit daal la muy def tam koy jariñ, da caa war a gëstu, war caa nangoo sonn. Te ni ma koy waxee toujours rek, xasida yi moom sëñ bi daana wax ni ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko waxoon. Ndëndum buur nag bu fekkee ne desu ko tëggal baadoolu, buur lañ koy tëggal. Kon fañ koy tëggee warees na koy xool bu baax a baax. Waaw, xam fañ koy tëggee ak barabam ak palaasam ak ña koy donte nag kenn yelloowul sax nag. Maanaa toog ñu la koy yëkkatil moom dañ ciy barkeelu rek. Ku ko fekkee rek barkeelu ci, waaye ku ni yelloo naa toog ñu di ma yëkkatil xaside yi moom, ah déedéet, borom moom moo ko daan yëkkatilul boppam. Wutoon ña ko daan def 12 nit, warlul leen seen lépp. Nga xam ni ñooy waa kër Sëñ Masamba yooyu ngay dégg. Warlul leen seen lépp, di leen toppatoo ci col, di leen toppatoo ci lekk, di leen toppatoo ci lépp lu fi ñëw ci lu ñuy jëfandikoo. Balaa cee kenn jëfandikoo mu laaj ndax sama jànkati xaside yi toppatoo nañ leen.
Kon tegoon na leen fu kawe.
Waaw, kon nag loola ku yor métier mu mel noonu, war nga ko fonk bu baax te xam li nga yor, ndax mag ñi daanañu wax ni xam ko te nuñ koy waxee Te xamoo ko.
Am ko te xamoo ko. Ñàkk ko te
ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Waaw, kon nag boo gisee ma guddaalee laaj
Am na ci solo moom kay, am na solo lool.
Damaa xam ni jataay bi mi ngi bëgg xat.
Waaw waaw.
Te jaadu na barab yu mel nii ñu waxtaane ci li ñuy jariñ ak li nga xam ne jàpp nañ ni ku ca tege di nga jaar ci yoon. Waxuma nag ni man tege naa ci yoon, waaye lii may def de moom am naa ci fulla ju toll ni ñi ma koy waxal ñi di ko dégg nañ xool ndax li may wax loolu laay dund wala déet. Loolu rek doy na sëkk ab tontu. Kon nag ñi nga xam ne tolloo naa ci ak ñoom jamono ak ñi ma ci sañ a digal, maa ngi leen di digal daal ñu gën koo fonk te gën koo jox worma, gën koo jox wàccuwaay bi nga xam ni donte mënuñu koo jox wàccuwaay bi mu yellool, waaye ñu def ci sunu kem kàttan. Loolu daal foog naa ne buñ ko defee, liggéey bi dana gën a jëm kanam te dana gën a yaatu.
Ma seetlu itam daanaka jàngkat yu njëkk yowoon koo ci bëgg jàngum jàngam dalay yomb, ndax keroog Baye Ablaye Niang bi ñu koy dëjal fële ca Ndar, man dégg naa nga fay jàng-jàng mu am solo, ndax mbir mi Yàlla dafa def ñu teewe ko.
Waaw, xam nga Baye Ablaye Niang dama ko daan roy. Njàngum aw Baye Ablaye Niang laa ci njëkk a roy. Moom laa njëkk a roy ci njàngum aw. Jàng naa ko ay at at 92 bi may dem France di fa jàngi ànd ak sëñ Mbacke Soxna Lo, bi ma fa eggee njàng moom laa fa jàng. Waaw, sëñ Ndongo Caam laa nag laa njëkk a roy ci jàngkat bu ñuy roy ci njàng. Njàngum rajas. Bi ginnaaw bi ma royee Baye Ablaye Niang ba ab diir laa tàmbalee roy sëñ Ablaye Seck ci am njàng. Nit mënul ñàkk escalier. Tey jii fi ñu toog, bu fekkee ni da nga fiy ñëw, foog nga yëg, maanaam bu dee étage la, foog nga yëg ci ay escalier. Jaar naa ci diw, jaar ci diw, jaar ci diw, wàññiwul dara ab jànkat. Damay gis ñu bari dañ koy moytu, maanaam di wane ni seen magum bopp lañ wala nangam. Yooyu faiblesse la. Ba noppi itam du ak coxor lay nuru. Nit ki fi mu jaar da koy wax, ñu xam ni nit ki am na patrimoine bu mu jaar, maanaam am na waaw fu mu jaarukaay bu mu jaar. Dégg nga, bu ko defee nag yooyu, ndax Seexul Xadim mii ñu yaakaar, dégg ngeen ba tey muy wax ni diggam ak yonent bi, bi mu laatan yegg ci boromam, jaar na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala jóg na dem ci boromam, mu dëppaat ko ni ko na ñëw ci yonent bi, doog a jaar ci moom, mu jaaraat ci moom, ñëwaat ci yonent bi. Loolu day jàngale rek ni képp ku jóg ku ne fokk nga am ku la teete, fokk nga jaar ci ay loxo. Yooyu mënul ñàkk.
Man jaar naa ci ñooñu ba tey jii njàngin wu ma neex, wu ma neex laa xaw ma wu ma neexut de, waaye wu ma neex rek jànge ni. Jekkoo naa jàng, du kañu de, nañ ma jéggal ci wax ji. Waaye jekkoo naa ko jekkin woo xam ne ku ma bëgg a roy sam njàng, bu ma la musta dégg sax, bu ma la dégloo benn fan man laa roy. Loola nag yitte la laaj, comme li ma waxoon léegi, da nga ciy def yitte. Waaye jàng moom neex baat rek defu ko. Ak sol col gu rafet, déedéet. Jàng moom yitte la laaj. Balaa nga koo xam mooy nga sol li gën a rafet. Sa baat neex, nga bëgg a jàng njàng mu dut sa wàll. Da nga léegi nga mere sa bopp.
Wallahi.
Kon yitte la laaj.
Wallahi.
Yitte jooju nag na ci jàngkat yëpp maase defandoo yitte ci njàng mi, bu dee bëgg nañ cee jariñ. Waaw.
Damaa xam dama lay bàyyi nga noppal wala, waaye bàyyi Ablaye Niang bi nag su ma sañoon nga daj ci tuuti ñu seet ko ba xam laata may dellu ci sama gaay yi, ndax moom dama ko bëggoon ba nga xam ne nii moom, waaw, am njàngam daal.
Waaw.
Keroog da nga koo jàng-jàng mu neex fële ca Ndar.
Waaw. Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu ya barru ya kariimu ya aziimu.
Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu.
Rahiimu. Ya barru ya kariimu ya aziimu. Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu. Ya barru ya kariimu ya aziimu.
Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu.
Ya barru ya kariimu ya
aziimu.
Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu. Ya barru ya kariimu ya aziimu.
Yallaahu ya rahmaanu ya
Ya
Ya barru ya kariimu ya aziimu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في توسل إلى الله تعالى بالمستوى، بالمستوى، بالمستوى صلى الله تعالى عليه وسلم. حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء.
Yallaahu ya Rahmaan
ya Rahiim. Ya barru ya kariim ya
aziim.
حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء والدواء.
لمنزل الدنا وداء
ومنزل الشفاء
والدواء.
Ah, macha Allah. Sëñ Abdoulaye, noo gisee sëñ Xadim?
Ah, moom kay.
Waaw.
Ma ngi ma daanelee ca minal xàq ba.
Ndeysaan.
Waaw, minal xàqi moom ñëpp dañ maa xam ak ñoom. Léeg-léeg sëñ Moustapha Cissé maa ngi koy nuyu. Mun toogee kër ga léeg-léeg man ma daajal minal xàqi ma aw la. Ma koy daaje comme ñii nga waxee daaj, bu ko defee nag ma ko daaje muy aw. Gone yi ñëpp di aw nag, ñoom Mourtala si nag ñëpp. Maanaam leen air bi dama koo dégg lool. Waaye li mu wax daa am solo lool. Surtout laaj bi nga ko laaj. Maanaam bi nga ko laajee lu la Sëñ Tuubaa defar rek.
Waaw.
Moom lu mu xool war koo wax ci sëriñ bi rek xeeb na Ndax sëñ bi moo demee noonu.
Da koy xeeb.
Gis nga mbirum sëñ bi. Waa këram ak li ko Yàlla defal ak li mu fàggul waa këram. Loolu ca ëzël la. Dafa am naar bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Salah. Sëñ bi wax na ko léegi bi muy wax ci mokkal jaawartu. Abdullahi Ibnu Salah moomu moom la Sëñ Tuubaa joxoon jaawartu ni ko yaa Abdullahi haahuna xasidatun man xafisa laa yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir. Fii kat ak xasidaa ngi fi goo xam ne ku ko mokkal deesul la laaj ci biir bàmmeel. Ñaari malaaka yi ñu tuddee munkar ak nakir, ku mokkal xasaayit gi ñu laaj ci biir bàmmeel. Mu daan ni laa ilaha illallah, dinaa ko mokkal, mokkaloo ko sama soxna, mokkaloo ko samay doom, mokkaloo ko samay jaam, mokkaloo ko sax samay gëlëm. Sëñ bi tàmbalee rek xam ne daanu na. Abdullah Ibnu Salah moomu yitteem yépp ci Alxuraan la woon. Nga xam ne lenn lu ci nekk Yàlla won nag ko ci ay secret ci Alxuraan. Nee na kuntu yawman aqra'u xisbi, digganteem ak sëñ bi Alxuraan la ko Sëñ Tuubaa jàppe ndax ni meloon ci téere bi. Waaye daal nett lu doy war ci digganteem ak sëñ bi, nitug Yàlla la. Daf ni kuntu nekkoon naa yawman aqra'u xisbi, benn bis damaa toog di jàng sama dog bi nga xam ne moom laa baaxoo jàng ci Alxuraan. Fa iza Allahu tabaraka wa taala alxaadiru ala kulli shay'in, Yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko, kashafa li yawma alastu bi rabbikum. Damay jàng téere bi ubbi ko rek, Yàlla daan may muril keroog ba mu bindee ruu yëpp nga xam ne àdduna amagul, Yàlla won ma ko. Wa ayantul waaqi, ma jàkkaarloo xew-xew ba nga xam ne booba ñëpp a ngi taxaw, ñu leen di waaj a indi àdduna te àdduna amagul. Wa sahatul anbiyaa nabiyan nabiyan bi jamaayati moo maa ngi gis yonent yëpp ñi ngi taxaw, kenn ku ci nekk ak sa mbooloo mi la Yàlla booleel. Al muksiru minhum wal muqalli, ñii yor mbooloo mu bari ci yonent yi, ñii yor mbooloo mu ndaw. Wa saahatul an awliyaa walliyan walliyan bi jamaayati moo nee na ma gis wëllu Yàlla yëpp ñi ngi taxaw, kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw ak sa mbooloo. Al muksiru minhum wal muqilu, ñii nga yor mbooloo mu baree bari, ñii yor mbooloo mu ndaw. Waajee wax de, nee na xatta saahatu shaxsan wa huwa Cheikh Ahmadou Bamba haza. Nee na may dawal sama bët ba gis Sëñ Tuubaa ci gaay. Nee na bi mu génnee waxat sa dal ufu atbaahu, ñi ko topp ñi nga bari lool. Xaraja min al xadrati, nee na sëñ bi génn ci péeb Yàlla bi. Wa tabaada xalilan, mu dox tuuti, summa altafata ila al xadrati, daal di gestuwaat na xadra bi fi gaa yi taxaw, yonent yi ak awliyaa yi. Daan ni man yuballiqu anni ila rabbi risalatan, li ma bëgg a wax sama borom, ana kan moo ma koy jottalil ci yéen? Wax ko ñaar yoon ba ñetti yoon. Abdullah Ibnu Salah ma nii nee na fa qawaani lahu wa qawaani, mel na man, mel ni man la Yàlla dëgëral. Ma ne ko ana? Nee na sëñ daal may gestu daal ne ah anta fulaanun, ndax kii du diw? Ma ne ko naam. Mu ne ma la afalan na summa la ateenaa li dunya, la afalan na summa la afalan na summa la afalan na. Lii ma lay jot loole ba ma ko waxee la suñu borom, bu ñu demee ci àdduna danaa la fa defal, dellu defalaat la fa, dellu defalaat la fa, te boobu àdduna amagul. Daan ni ko xul li rabbi yazidu nii, waxal neel sama borom na ma dolli. Xul li rabbi yazidu nii, ndax inna atba'i la kasiruna, ñim ma booleel ci mbooloo dañoo bari lool, te wala uridu minhum ila ma taqaru ayunuhum, dama bëgg képp ku ma booleel ci àdduna bu ñëwaatee fii am lu koy njortam. Aw kalaama nahwa haza. Xoolal bi gaa yi taxawee, sëñ bi ëpp mbooloo, ndax nee na ñi ko topp dañoo bari, waaye teewul sëñ bi mu xoolee mbooloom dañuy waxal suñu borom na ma dolli, ndax ñi ma booleel dañoo bari, te damaa bëgg kenn ku ci nekk ëllëg amee lu koy njortam ci man. Nee na mu dugg wax loolu boromam. Abdullah Ibnu Salah nee na fara aytu xasiisatun summa xasiisatun summa xasiisatun, ma gis ñu tibb dollaat sëñ bi, tibb dollaat sëñ bi, tibb dollaat sëñ bi. Nee na xataa samihtoo xas bi, ba ma dégg ci gémmiñu sëñ bii mu ne baax na, lii moom ñi ngi ma booleel ñëpp dinañ ci am. Kon di nga ci dégg ni ay mbiram ak lim faggul ak njabootam te azal la ko lijjantee. Moo tax dafa am ku ñuy wax kilifa gu mag gu bari xam-xam, wax na ni sax moo njëkk a woy Sëñ Tuubaa. Daa xool Sëñ Tuubaa boobu, Sëñ Tuubaa wax nañ ni 7 at la am. Day xool Sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko innal xuróona bila sunya asimatuhum Fi raaxatayka fa yan xaadu mahan xuuda. Kii taxaw am 7 at, jamono ngi ñëw, nit Yàlla yëpp, jamono yëpp, xarnu yëpp daañu wommatu ci ñaari loxoom yii, jébbal ko seen bopp àdduna ak alaxira, ndax Yàlla jox na ko nasiir mbindeef yëpp, mi ngi ci ñaari loxoom yi. Sëñ Tuubaa am 40 at taalif li maaxil basiiri, way ba ca biir mu ni zimaamul wara asri ladallahi fi yaddi wa ma rumtuhu min maliki qaada bil an yi. Nosi mbindeef yëpp Yàlla takk na ko ba doon aw say, mu teg ko ci sama loxo, te bés ni ko tey du ma sàkku ci Yàlla dara lu dul jox na ma ko ba noppi boole ko yéene ma ko. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na attention de, bu fekkoon damaa ñëw lu jiitu Alxuraan di ñëw, kon di ngeen gis baatu Ahmadou Bamba lu baree baree bari ci biir Alxuraan, Alxuraan di ko jàngale. Law jiitu xabla nuzulil kitaabi la wujida fiihi waskur fil kitaabi. Bu doon damaa ñëw ba noppi Alxuraan doog a ñëw, kon di ngeen gis ci téere bii Ahmadou Bamba lu bari Alxuraan di ko tudd. Ama iza lam yakun zalika nag jaala ihtisaasul arshi badar li xalami. Ginnaaw nag Alxuraan ma jiitu, Yàlla ne ma léegi defal naa la sa xasida yii nga taalif da ci tagg Rasulullah te jële ko ci Alxuraan, fu ñu ko jàngatee malaaka yi di yuuxu, aras di yëngutu. Mooy li Sëñ Xaadim doon jàng léegi, fu ñu ko jànge rek malaaka yi di jaayu, aras di yëngutu.
Kon daal ni muy daaneele nit ñi noonu la leen di daaneele ñoom it.
Waaw, ni muy daaneele niti kese yii, noonu lay daaneele malaaka yi.
Est-ce que
Dégg naa ci sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaib mu waxal boppam ni sëñ Ahmadou Makhtar Mbay moo njëkk a daanu ci yoonu murit.
Sëñ Ahmadou Makhtar Mbay.
Nee na moo njëkk a daanu ci yoonu murit bi sëñ Tuubaa di doog a woote yoonu murit ci Mbàkke Kajoor. Nee na sëñ bi day waxtaan ak ñoom ci xaal ba yàgg mu yuuxu, ba mu yuuxoo ab jël ñëpp la yëm, ndax kenn mësta gis lu mel nii, kenn mës koo dégg. Nee na sëñ Masamba daan ni ko ah kii de Mbàkke daa mel ni xam naa ni yaram wi daa neexul, xam naa dañ koy daal di waajal yóbbuwaat ko ci ay mbokkam rek bala ñu see dara fekk. Nee na sëñ Tuubaa daan ni ko Masamba, kii li ko jot ba tax mu def nii mu def ca Rasulullahi la gëjoon a xeeñi nit ba ci man mii. Ca Rasulullahi la gëjoon a xeeñi nit mu def li, xam nga saxaaba yi dañ daan daanu. Ne ko nag loolee ci Rasulullahi la gëjoon a dale nit ba ci man mii. Moo tax bi àdduna sosoo ba léegi ku mel ni Rasulullahi amul ci jamono, waaye bu Rasulullahi jàllee ku mel ni Sëñ Tuubaa dootul amati.
Moo ko ci àdduna.
Damay nettali ci sëñ Fallu rek li mu wax digganteem ak sëñ Tuubaa. Daa am ku ni benn naaru gànnaar da ni illa yaqaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Da koo gis wax ci yéem ko lool, mu ñëw ci sëñ Fallu daan ni ko mën de bayit wii ku baax kaa ko bind sa way jur wa, waaye yéem na ma de, bëggoon naa nga firil ma ko, te moom mën na koo firi, waaye wax jéeree ci moom. Sëñ Fallu ni ko waa ji ana noo ko firee? Mu ne ko man de ni ma ko firee ci arab damaa wax ni Yàlla wommatal na ma loo xam ni mus ko wommatal kenn te du ko wommatal kenn. Sëñ Fallu ni ko waa ji noonu dong la di, bi àdduna sosoo ba léegi mas ngaa gis ku am doom joo xam ne lu mu wax Yàlla def ko mu def ko, lu mu ne Yàlla bul ko def bu ko def, mas nga koo gis? Naar bi ni ko déedéet. Mu ne ko loolu rek mën nga koo firee ila yaqat lahu lam yakuni wala yakun am ko ni maa ngi nii man sëñ Fall lu mu wax Yàlla mu def ko, dama ne ko bàyyi mu bàyyi ko te mu ma jur. Ni ko loolu rek mën nga koo firee ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Te sëñ Fall xoolal tolluwaayam ci Yàlla. Yaa raiman misla cheikhi mahlan falasta taraahu tabarakallahu man fil anami xaysan jalahu badrun walaysa sana badrutin yaxki sanaahu nabbun zimamun latifun zammal maqafa samahu qad faaxa fi l ilmi wal juudi wa naxaa wa ridaahu ma zaala lillahi yahdi muridahu bi ridaahu. Sëñ Fallu nee na yow yaa raiman, yow mi ni da ngaa bëgg a gis, yaa raiman yow mi nga xam ne da ngay wër, yaa raiman yow miy sonn ngir gis misla cheikh yi ku mel ni sama sëriñ bi di Cheikhul Xadim, man sëñ Fallu man la mahlan, attention, mahlan defal ndànk, mahlan teeyal. Nga ne ko lu tax? Mu ni falasta taraahu, adduna doo fa gis ku mel ni Cheikhul Xadim. Cheikh Mahamad Lamine Bara bàyyi sëñ Sidi Muxtaar ni ko busraaki yaa arda Tuuba yow ma nilta ala kullal bilaadi bi hasa cheikhi kulla ula haza alxadimu lasi najjal muridina min kaydil maridi fa aso suhla wal amala fa mislu dayfiki lam yaxfar bihi baladun maa in yura baladun yabqi bihi balada. Nee na ko yow suuf Tuuba yaa gën sépp suuf ku dul Makka ak Madina yaa ko gën, bi nga jëlee ko baax ku tedd kii bu nekk ci sa biir. Cheikh Malam Diop daga na ne ko busraaki busra lana anna baxda suuli xat asala lama ataana al habiba rakibal jamala. Ay xoolal jooju wax ju rëy, ki wax lii moo jàngal kilifa yu baax yi nekk ci dëkk bi yépp. Kilifa goo fi dégg rek jaar na ci moom.
Sëriñ ma yoro moo wax wax jee ci sëñ bi, ndax boobu daa am abiyaat yoo xam ne dañ koo indi woon sëñ ma yoro Fall, mu wër bayit yooyu di ko firilu ci réew mi, kenn mënu koo firi, mu indil ko sëñ bi nag, sëñ bi firil ko ko. Moo jàngal sëñ Mbàkke Buso, ma nga ca Ngéej Fall, Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ca ñoom ñaar fa la nekkoon di jàng xam-xamu miiras. Góor gu ñuy wax ma yoro Fall.
Ma yoro Fall.
Moo wax li ci sëñ Tuubaa. Waaye Cheikh Maam Lamine Diop Dagana dani busra li kulli muridin zalla mujtahidan fi xidmati cheikhi man faazu bihi sauda. Ñu ne ko kuy sëñ Tuubaa, mu ne malaazu kullil wara cheikhi masaixi man lahu fadailun lan nosila adada. Huwa alqadimu lasi huwa lasi naala min mawlahu xaaliqihi ma naala win kulla amma na raqa raqada fatan ata wa sabilu xaqi aariyatun waxat kazaha siyaban bi tuxaa junuda. Xoolal wax jooju, huwa lasi naala min mawlahu xaaliqihi maa naala. Nee na kii moo làq ci Yàlla la mu làq ci Yàlla. Fa awha ila abdihi maa awha. La Alxuraan waxoon ni yonent bi kat moom la Yàlla yenkeewal la mu ko yenkeewal, kii tamit ni huwa lazi naala min mawlahu xaaliqihi maa naala win. Kii moo làq ci Yàlla daal la mu làq ci Yàlla, maanaam kenn mënu koo tënk, kenn mënu koo xiyaas, kenn mënu koo nattale. Moom la sëñ Bay Jaxate naan ko sëriñ si yéen a ngi nii, tee ngeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def, jébbal ko seeni kurus. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day yokku diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, di fekk lor ak tartar ak kër-kër. Ku wet dina mos, ku mos mu siicu ko ngir suukar la, waa ju ko mos mu siicu faw mosal, bul faale yow ku la xas. Ku xas ni Bàmba sa maasum bàyyi la dëgg, jógal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del si ñu gis.
Cey, waaw, loolu day xam naa ne moom mooy jafe-jafe bi, ñëw jébbal ko seeni course day moom ñoom. Waaw, naa ne buñ ko defoon dañuy génn fi ñu ne fi ci ñu ne yëpp ni ma ko waxee sànq. Ñu bàyyi sëñ Moustapha mu am lu barkeloo laata ñuy tëjaat ak sëñ Khadim Gueye.
Ok, jërëjëf sëñ Abdoulahi Ahad ci kàddu yu matale yu rafet yooyu. Noonu nga ko waxee rek, sëriñ bi moom sànq damaa wax ne foo xool matam gi rek da nga koy gis, foo xool ndamam lii da nga koy gis, ndax lu la gën a jege boo ca nattee ndamul sëñ Tuubaa li, boo ca nattee may sëñ Tuubaa yi da nga koy gis. Ndax fi mu ne li gën a tedd ci Yàlla mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee sànq. Yenent boobu am nañu ko daroon, am nañu ko liggéeyaloon ba am ngërëmam. Bokkan na ca ñooñu Xasan Ibnu Saabitin moom nga xam ne moo ko daroon doonub géwélam di ko way. Bokkoon na ca ñooñu Anas Ibnu Malikin mi nga xam ne da daan way yenent bi, da daan ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko téeli bagaasam. Bokkoon na ca ñooñu Abdullah Ibnu Rawaxata mi nga xam ne da ko daan way. Bokkoon na ca ñooñu Bilal Ibnu Abi Rabah mi nga xam ne da ko daan noddal. Ñu baree bare ñu daroon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Aboubacar, Seydina Omar. Waaye ku ci nekk ci ñooñu rek Serigne Touba wax na loo xam ne ci am ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay wax ne lii kii ñii mën ngaa bañ a gis fuñ ko wax ne am nañu ko. Njëkkee ko ci Anas Ibnu Malikin moomu. Anas Ibnu Malikin ànd naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, nee na yenent bi musuma wax lu tax nga def nangam, musuma gëdd, musuma wax wax ju sa tàng sa xol. Sëñ Tuubaa bi mu jógee damay wax ne rëy yitte moo ngi yem ci ana ku an ku naan Anas ibn Malik nekk ak yenent bi tarbiyewu ko 10 at nga ne Yàlla damaa bëgg a mel ne moom. Foofu lay rëy yitte yam. Sëñ Tuubaa ba mu tëbee da koo xool. Wajaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmati wa ka fi xidmatin wa ka xassanin azil harani. Yow Yàlla def ma ma mel ne Anas ibn Malik, def ma ma mel ne Xasan ibn Sabitin. Te ñooñu wéy nañ yenent bi ba yenent bi simi mbubbam jox leen, nga ne da ngaa mel bëgg a mel na ñoom. Mu ngi mel ne tey ku tëboon ci jamono ji ne Yàlla may ma ma def ma mel ne sëñ Moussa Ka, yow Yàlla may ma ma mel ne sëñ Massamba ma daan jàngal sëñ Tuubaa. Xam nga loolu yombut. Sëñ Tuubaa loolu la def. Yow Yàlla may ma ma mel ne Xasan ibn Sabitin, ñooñu nga xam ne ñoo daroon yenent bi di ko wax lu ko ñor, yow Yàlla may ma ma mel ne ñoom. Sëñ Tuubaa di tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, di ko liggéeyal ci tagg, ndax xam gi mu xam ne lii dafa ñor Yàlla. Ba suñu borom may ko mu dem ba tolloog Anas ibn Malikin, daal di bind ne mook Anas ibn Malikin surtout xadimal Mustafa misla Anas. Fi mu ne maag Anas ibn Malikin ñoo yem ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadimal Mustafa la léegi, xadimal Mustafa la. Dem ba yàgg suñu borom may ko mu weesu yenent bi, mu weesu Seydina Anas ibn Malikin ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bara anil quddus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Fi mu ne romb naa Anas ma ma bëggoon a mel ne moom, dem naa ba tolloog moom far romb ko léegi. Xasan ibn Sabitin dem na ba ñu fa ko xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaani. Fi mu ne dem naa di liggéey leen bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbind ba mel ne Xasan ibn Sabitin, dem ba rombaat ko wa fii madhihi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Fi mu ne romb naa Kaab, romb naa Xasaan. Te ñooñu daf doon ne siiwa mel na ñoom, far Yàlla xëcc ko sànni mu romb leen. Aboubacar ak Omar ñoom ñoo am maqaamam dëkk Yonent bi, ñu denc leen fi ñu ko denc. Sëñ Tuubaa bind ne fi mu ne surtout xat surtout lil muxtaari kal jaaray ni. Fi mu ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel naa fa ne Aboubacar ak Omar mi nga xam ne ñoom lañ dencandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa soobu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko tagg ba Suñu borom may ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la ne mbégteem yonent bi dafa ñor Yàlla. Fi mu ne kuy tagg ci taggkat yi, ci sa coobare ngay taggee. Waaye Sëñ Tuubaa daa tagg yonent bi muy bég ba Yàlla ne ko boo bàyyeetee bind mi da ngay mbàkkaar. Lahu xitaabi wa alaya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama. Nee na li may wax dama ko adressé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj Yàlla ne ma araam na ci yow nga bàyyeeti bind. Xam nga ku dem bañ na la araam na nga teg xasida yi. Fi mu ne Sëñ Tuubaa daa araamoon ci moom mu bàyyi bind xasida. Te kuy bind ci sa coobare Waaw, moo tax xasida yi bari.
ngay bari xanaa.
Dem na ba naan ko yaquudu nii li kasaratil xasaidi kaw naka andi muksiral fawaidi. Mel na dañ na ko Mbàkke sa xasida yi daa bari, mu ne njëriñi suñu borom yee bari rek moo tax xasida yi bari. Lu ma jëriñ rek danaa ko woy lu ñu toll. Sëriñ bi dem ba buy bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu ko Seydina Jibril defoon, ñëw sës ay woomam ci bëti woomam di bég. Nee na Sëñ Tuubaa nee na bu may bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lay def. Dem ba Sëñ Tuubaa nee na métit sama métitu yaram isam tadaxtul muntaqa sujaa saaxa li xayri badanil aw jaa. Nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dem ba su ma yëgee métit ci sama yaram sax, bu ma taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam métit bu day wér ci saase. Net li na nee na bi mu nekkee ci tukkib géej gi bis, sëñ Modou Lamine Diop Dagana ko wax ci Irwaaw Nadim, nee na sëriñ bi bis dafa xëy waaj waajtaayul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sol yéreem yu wees peq, daal di laal gëtt gi, toog fi suuf farankolaayu te këyit yi sëpp xalima gi ci daa ji bëgg a bind. Nee na ma yëg tawat ju nekk ci sama yaram. Nee na ma waxanteeg suñu borom ne ko yow suñu borom, yow de yaa ma sàkk, yaa sàkk sa yonent bi ma di ko tagg, gis nga ne lii gaar sama yaram ci tawat. Nee na néeg bi ma dendal maa ngi dégg ab tubaab bu fa nekk di xaqataay. Ma ne ko yow Yàlla, kooku de mu ngi jàpp ne yow ñett nga doo kenn, man nag kenn laa la jàppee. Mën ngaa seetaan nag man ma amuk tawat te war a tagg sa yonent bi, kooku nga jox ko wér gi yaram te defulu la dara, xanaa di la bokkaale. Tuxalal tawat ji ci man te tuxal ko yóbbu ko ca ka nga xam ne moom jàpp na ne nga ñett nga, te man mi xam ne kenn nga, nga bàyyi ma ma wér. Nee na fi saa sama dégg kële di onk, man ma wér. Kon ci nga xam ne ndekete li ñuy teg Sëñ Tuubaa góor guñ ko teg nga onk. Bi muy nekk ci yaramam moom moo ngi muñ moom, waaye biñ koy teggi teg ko ca góor, te kooku ab soldaar la de. Bañ koy teg soldaar ba nga xam ne jaar na bàngoo fu ne mu jaar ko jaar fa, bañ ko tegee fi saa sa nga dégg mu onk. Ndekete sëñ bi li muy tegoo góor guñ ko teg nga onk. Kon sëriñ bi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may loo xam ne da wax ne wa niltu maa rumtu wa maa lam arumi. Nee na bu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw jël bëti woo moom rukk ko ci bëti woo moom di kontaan di bég. Bisa madaxtu rasulullahi sayidana Muhammadan man bihi sheytaanu qad xaraja dana ilayya dunu woon qad usarru bihi bi fadli rabbin bihi l bahrayni qad maraja. Nee na Yonent bi daf may jege ba ma bég. Daa xëyoon bis ne nañ bàyyi di ma bindloo saafara, ndax Yonent bi dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom, ba saa bu ma sëppee xalima gi ci daaji mu ñëw toog di ree, ma rusa tas yaakaaram. Nee na nag dootuma bind ci lu dul tagg ko. Kon Serigne Touba may yi mu am ci boromam, am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye am ko ci saxaaba yi, am ko nag ci biir ay taalibeem. Ndax sëñ Xalil Mbàkkeem sëñ Musaa sax dafa am xasida gu yéeme gu mu woy sëñ Touba. Dafa wax sëñ Touba ne ko fa makaarimul axlaaqi xad wazaataha fi sahbika al abraari wal ulamaai ma in nuridu namuzajan fi qaslatin illa wa nulfiha lada al abaai fanzur ila al mibraari sëñ daam abdakum fi naflihi bi kitaabi rabbi samaai wanzur ila nadbil jawaadi masamba fi nafaqatihi tatra ala alfuqaraai hal min mudaanin ibra faal fi himmatin ulya wa sidq iradatin wa zakaay. Sëñ Daaru Njaay asna alayhi fi cheikhu fi iqdaamihi lillahi kulla fanaay. Sëñ Modou Lamine Gay laa yu daana fi tawaaduihi liman yaati min adduafaay aw hal yu daana ibra faati bi ilmihi wa saqaihi wa yumnihi wa zakaay. Xasida gu gudd la, daf ca wax ne makaarimul axlaaqi mooy tedd di tedd ay jikko. Nee na sëñ Tuubaa da ko dafa jomb foofu, ndax kuñ ne tedd jikko, tedd di jikko day taxaw, ndax mooy safaanam. Nee na sëñ Tuubaa nag kenn du ko teg taxawaay boo xam ne da nga naan daa tedd jikko, am ku mën a taxaw ne la daa tedd di jikko. Nee na moo tax du ma ko fa placé. Nee na saxaabaam yi laa fay placé ñi mu àndaloon. Nee na alxuraan a jiitu ba mu ko jëlee takkalu ko boppam, daf ko jox sëñ Daam Abdourahmaan Lo muy borom alxuraan. Nee na xam-xam maam Cerno la ko jox, dëddu àdduna sëñ Daaru Xasan Njaay la ko jox, ku ci nekk ak lam la takkal. Daa di wax sëñ Tuubaa ne ko fa banuukumu xayru namaziji lil wara wa banaatukum wallahi xayru nisaay. Nee na échantillon bi Yàlla bi usine bi Yàlla di génnee, nee na koo présenté ku te du doomi sëñ Tuubaa faaw mu cëkk, waaye doomi sëñ Tuubaa ngay jël présenté ko mu mat sëkk, muy échantillon bi usine bi Yàlla bi di liggéey. Daa dina sëñ Tuubaa bàyyi nga fi ñett yoo xam ne ku ca jàpp faw noonu yi àdduna yi nga xam ne mooy nafsoog seytaan hawa dunya duñ la mënal dara. Fa salaasatun xallafta xalfaka man biha masakat yadaahu najat min al aadaay fa iyaalukum wa talaamisun wa xasaidun allafta baada jolof wa qabla jalaay. Nee na sa njabootu bopp gii nga jur, sa taalibe yii nga yar, sa xaside yi nga bind, nee na ñett yi ku ci jàpp noonu àdduna yeeg noonu àllaaxira duñ la mënal dara. Te damay wax ne Sëñ Tuubaa nii mu def taalibe mi du tey, waaye Baay Xaadima Jaxate Kala Bi muy toj dëkkam bee da Aynu Maadi, dafa woo taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu bayal ko ko. Boobu Sëñ Tuubaa la laaj ndimbal, Sëñ Tuubaa yebal fa taalibe yi, te Baye Xaadim 1902 la fi jógee. Waaye noonu mu wasfoo, noonu mu décrire taalibe Sëñ Tuubaa yi, ci ngay xam ne Sëñ Tuubaa ku yàgg a defar ay nitam la. Ndax Baye Xaadim mi fi jógee 1902, bu fekkee na baaxug murid yi, kon Sëñ Tuubaa ku yàgg a defar la. Dafa bayloo taalibe yi tool ba noppi, muy dëkkub Aynu Maadi ba, ñu bayal ko ko. Nee na mu ñëw fekk leen ñu noppi, mu laaj leen: "Xanaa da ngeen a jaawale?" Ñu ne ko: "Fii la, bay nañ ko ba noppi." Nee na ndax gaaw gi ni mu gaawee, loola def ko ay xaal, mu taalif ay xasida jëmee ko ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Daal di ne: "Murabbuna xad xaddu min aswaatihim xadda ka abdaanihim xatta yuzannu ma an marda. Araadu atibba aw masakina hammuhum zaw sadaqatin muqridu rabbihim qarda. Falamma adarna baynana alqawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda. Fahana alayhim amruha wa tanawalu fuusan bi aydi aqwiya qabadu xabda. Wa wallaw xufaatan lam yakunu li yaba'u bi xarrin wa shawkin bal bi man xukmuhum mumda. Walam talqa minhum wahidun ajnabiyatan tuxaasihi illa wa huwa atraqa aw arda." Nee na ñii dañ doon wër ku leen doon tarbiya, waaye daj nañu nag, ndax Sëñ Tuubaa mi leen tarbiya ba defar leen. Nee na ñoom ñii dañoo am pëstéef. Bi ma leen waxee li ma leen naral liggéeyloo, liggéey bi dafa rëy lool, waaye dañ koo xeeb ne maa loolu koy du dara. Nee na biñ songee tool bi, seen jaas yi ak seen gaj yi buy dal ci garab yi, damay fàttali keroog day mel na jaas yi ba dara yi ngay dégg. Nee na niñ pëstéefoo jaaxal na ma. Nee na duñ sol dàll. Wa ma rafaul aswaata illa bi zikrihim. Nee na boo déggee ñu wax rek, tudd Yàlla, zikrullahi kese mooy yëkkati seen kàddu, waaye duñ waxi caaxaan. Wa ma aqarul awqaata fardan wala nafla. Nee na li ñuy liggéey di am pëstéef, bu julli jotee dañ ko daan kupp dagg dem julli ji. Nee na bu naafila jotee sax dañuy kupp liggéey bi dem naafila ji. Daan ne buñ doxee ba tesee ko jigéen, dañuy sëgg, duñ xool jigéen. Daa di wax nag ne doole ji ñu àndal, daa di cay teg bayit boo xam ne moom la tëjee, daa di ne: "Fa wallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw anil ardil ida zalzalul arda." Daan ne ñii ma gis ak seen pëstéef bi, seen sëriñ bi ñu yóbbu daa mel na dañ da leen a neex. Waaye pëstéef bii ñu wan tool bii, pëstéef bii ñu wan àll bii, buñ ko wanoon tubaab bi tey, sëñ, tey tubaab bi du fi fanaan. Daa mel ne bu ñu wanoon pëstéef bi tubaab bi, tubaab bi du fi fanaan. Kon taalibe Sëñ Tuubaa ñu yàgg defaru lañ. Loolu it day tegtalewaat rek may Sëñ Tuubaa yi mu am ci doomam, am ko ci ay taalibeem ci defaru, te ak defaru mooy li taxoon Alxuraan a wàcc.
Macha Allah, jërëjëf. Bu ko defee nag dama lay sant bu baax, gërëm la. Bala nga tàggoo, jox sëñ Abdou Lahad ci lu mu gën a gaawee rek. Bu ko defee sëñ Xadim mii dafa war a dem ci yeneen jotaay yoo xam ne yu mënta ñàkk la. Ñu bàyyi la sëñ Moustapha Sow moom Sëriñ Saliou Sow, bu ko defee nga tàggoog askan wi. Am noonu nañu mbégte lool dalal la ci waxtaan wi.
Ok, jërëjëf. Ñoo ngi santaat bu baax a baax, di amaat mbégte bu baax a baax ci bokk ak kilifa yu tedd yi jotaay bi. Sunu bàyyi ji di Sëriñ Xaadim Gueye, ñu sopp ko lool ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax ni ma ko waxee sànq, day symbole ci symbole yoonu murit. Te boo jàpp naa ne boo duggoon ci Google bi di bind xasida yi Sëñ Tuubaa yi, boo xoolee bu nekkul ca kaw it doo robb ñett te gisoo aw turam. Ndax symbole la ci ñu xam ko fépp ci àdduna ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Di siyaarewaat sama waa ji di Cheikh Abdoulaye Al Ahad, nga xam ne moo ñu indi fii tey ci jotaay bi. Di la siyaarewaat bu baax a baax a baax, di ñaanal kër gi, di ñaanal borom kër gi, suñu borom dolli ay xéewalam fole mu nekk ca barzaqul muhammadiya. Di jégaluwaat bu baax a baax nag lu ci rot ci ay njumte rek, noo xam ne dañu dut ay malaaka moo tax nuy juum, waaye malaaka yi Yàlla sàkke buñ bëggoon a juum yi duñ ko man. Ñoom juumun, waaye dañuy dund doomu aadama, moo tax doomu aadama doo ngay juum. Ñoo ngi tuubaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah, jërëjëf, amoon na solo lool. Sëriñ Abdou Lahad.
Ok, jërëjëf Pape Maguette. Sant naa bu baax a baax a baax ci waxtaan wi ni ko xam ni moom la ko sëñ Moustapha moom sëñ Saliou Sow mi tërale ci xam-xam yu leer ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fi. Di sant sama jëwrin, sama xarit, sama kilifa, sama lépp, sëñ Xaadim Gueye. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, nga xam ni buñ waxee njàngum xasaayit rek indi ko moom, daanaka doy na ci mbirum xasida ngir yitte jëm ci def ak waxtu nekk ni muy soññee ndaw ñi ñu jaar ci yoon wi mu jaar ngir fi mu toll ci njàng mi ñu toog fi. Maanaam loolu ak yéene la gum yéene ndaw ñi, nga xam ne comme gis nga yëngatu ci sëñ bi rek faaw mu soññ la ba ci ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk la di waxtaani sëñ Tuubaa, dañuy teg ci yoon woo xam ne di leen Jaara nii, di leen doxe nii. Ñi ngi ñaan Yàlla na fi yàgg dunu 100 at te lépp ànd ngërëmul sëriñ bi. Maa ngi siyaar sëñ Sidi ak gaa yu baax yëpp, di la jox nag mention spéciale ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal bi ñu duggee ci safar yi ba léegi. Di la ci ñaanal sëñ bi yëkkati la te yëkkati tamit turu kër gi. Maa ngi sant bu baax sama sëriñ nag, sëriñ Alaaji Maam Thierno moom Daaru Marnaan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ak sëñ Moudou Ablaye Mbacke sama buntu ci moom, ak rakkam yu baax yi sëñ Ibrahima ak sëñ Cheikhouna Mbacke Jalalul Din. Waaye maa ngi siyaare bu baax a baax sama xarit, sama soppi, sama lépp, sëriñ Jili Silla moom sëñ Alla Silla, ndax damaa woo barki démb rek ni ma màggal gi wutal naa la ci aw nag te sëñ Tuubaa tax. Kon maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccam, di ziare sama mag tamit sëñ Modou Gueye mi nga xam ne moo nekk Tëngéej, di liggéey ci mairie bi nga xam ne moo nekk ci Diamniadio. Moom it kuy jëfal sëñ Tuubaa la ci taalibe sëñ Tuubaa yi. Di ziare sëñ Xaadim Kebe bi nga xamante si ni moo yor terrain yi foofu ci Diamniadio. Moom it sama xarit la, sama soppe la, sama lépp la, maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Xaadim nag maa ngi lay indil am nuyoo boo xam ne sëriñ Dame Gueye moom sëriñ Mouhamed Lamine Gueye Firdawsi.
Nee na mi ngi lay siyaare bu baax a baax, day topp jotaay bu baax, moom Yaraax la nekk, moom it di jaay ay jën. Nee woon na boo demee ba àgg suñu Xaadim nag moo ko waxal ak sëñ Sidi Diagne mi nga xam ne moom waxtu bu nekk yow rek lay estati. Nee na man sama estati suñu Xaadim Géey rek laa ci estati, ma ñu estati ma Sàmba wala ma Demba. Maa ngi koy siyaare bu baax sëñ Sidi Diagne, di siyaare mboolem waa Yaraax gépp nag. Waaw, en trois ak Yaraax képp ak Yaraax Tefes yëpp maa ngi leen di siyaare. Waaye di siyaare waa Madiana gi nga xam ne fa lañu dëkk ci Touba, ak suñu dëkk cosaan di Kalom Jeng nga nekk ci wetu kër Ngànna. Maa ngi siyaare mboolem ñiy teewlu jotaay bi yëpp rek, di kontaan nag, di sant bu baax ci boole gi ma Yàlla boole ak moom. Waaw, te kóllëre gi naa ko gën a jàpp bu baax a baax a baax.
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Macha Allah. Man nag maa ngi, laata muy jox sëñ Xaadim, damay sant di gërëm bu baax l'équipe technique, Serigne Cheikh Tidiane Diop, dégg nga, ak Mballo, Mami Kanté bi fi ci caméra bi, ak Louis ak Pape Modou Faye, maa ngi leen di gërëm bu baax, ak l'administration de Walf, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllu programme, muy Oustaz Assane Diouf ak Mouhamadou Bitey. Ñooñu gërëm naa leen bu baax, ndax jotaay yi ni nga ko waxee ñoo ma ko yombal ba safar gi yëpp, wax dëgg Yàlla, ni mu mel ci yeneen télé mën ko mel fii. Ah, man nag dama naan yaa ngi sant léegi ci li nga bokk ak moom jotaay, moom sëñ Xaadim. Xam nga ñu bari fi mu ne bu ñuy liggéey ci lu mel nii, xëy na seen bëgg-bëgg mooy toog ak ñi nga xam ne dañ leen di tuddee, moo xam ay roi mbalax ak yu mel noonu. Man nag sama yéene ak sama bëgg-bëgg moo doon toog ak sëñ Xaadim mi ak ñeneen ak ñeneen, suñ borom defal ñu ko. Kon ñee la ñuy ñaan, Yàlla nañ ko suñ borom defal. Man nag li may ñaan suñ borom defal na ma ko ci jotaay yu mel nii, mooy am ci ku mel ni sëñ Xaadim. Kooku dama ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax ci lii mu ne loolu mooy suñu li ñu ñor. La ci des moom ma nga noonu rek, ñu bokk ak ñamu ñor te bañ cee wax lenn. Bu ko defee damay bàyyi sëñ Xaadim mu sant ak tànn lu ko neex rek tëjee jotaay bi, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Pape Maguette, maa ngi lay delluwaat di la sant bu baax, ñu ma ko waxoon ci tàmbali waxtaan wi, di am mbégte bu baax ci jataay bi, ndax defuñu lu gën lii. Li ñuy def nii rek mooy liggéey bi, te itam rawatina weer wi nga xam ni mbokki taalibe yi ak fu ab jullit nekk mi ngi xaar jataay yi ngir ñu mën koo amal ci barab yi. Delluwaat rek di sant ak a gërëm personnel bi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, tàmbalee ci borom kër gi mooy Cheikh Niass mi nga xam ne moo fi nekk tey, moo ko ay rakam, Yàlla yàggal leen fi.
Amiin.
Te ñu sut seen baay aw fan. Waaye di ñaanal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasarahu, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Wax dëgg Yàlla siggil nañu bu baax, delloo na murit yëpp ci sëñ Touba, ci pas-pas ak ngëm, ak la sëñ Abdou Lahad waxam, wóolu ak yaakaar ak gëm ak ragal ci sëñ Touba. Ñu delloowaat sëñ bi ab cëram, delloowaat nañu ci bu baax. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Màggal gi na ko woote at yu baree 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 bari bañ fàtte ñaata at la ko woote.
Amiin.
Te woote ko ci wér ak tal ko.
Amiin.
Lim yéenee liggéeyal sëñ Touba, Yàlla na ko defee ni mu ko bëggee. Murid yi yëpp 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 ñoo ko ëmbal cofeel ak di ko ñaanal, ndax sag la ci yoon wi. Sax Muhammadul Muntaqa sunu kiiraay la, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Ak rakkam yëpp nag ak njaboot gi yëpp. Maa ngi beral nuyoo ak siyaare sama buntu ci sëñ bi, mi sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam tey mooy xalifa sëñ Mbacke Soxna Lo. Ndax man kat bu ñëpp fàtt, bu kenn fàtte ne li ma am lépp ak sama taxawaay ci xaside yi, sëñ Mbacke Soxna Lo jàpp sama loxo bi wommat ma ba mu yegg si fii. Muy sama waajur, di sama sëriñ, di sama lépp. Gannaawam sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mii fi nekk mooy sama lépp. Fa ma waajuram defoon rek fa la ma def, fa ma tegoon fa la ma teg. Maa ngi koy ñaanal bu baax ak ñi mu bokkal ñëpp.
Amiin.
Maa ngi sant nag sama bokk yii di sëñ Abdou Lahad mii ak sëñ Moustapha mii nga xam ni seen waxtaan wi ñu fi waxtaane néewaana jataay boo xam ni bari na mbooloo la fa war a nekk, lépp nekk fa, njariñ lu toll nii génn fi ci waxtaanu xam-xam wi ñu fi waxtaane. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla taxaw leen te Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Yàlla guddal seen fan yi te wéral leen.
Amiin.
Wommatal leen boppam ba fa ñu bëgg a yegg ci liggéey bii nga xam ne liggéey bu lislaam la, di liggéey bu sëñ Tuubaa, ñu yegg fa. Dem ba sut sëriñ Sam Mbay aw fan, te Yàlla defal leen fatxu gu toll ni gam ko defaloon wala gu ko ëpp. Wax naa ko sëñ Moustapha léegi, waa juróom sama xarit la woon, sëñ Saliou Sow. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko yërmande ak leer. Nit la woon ku baax, ku yaatu, ku bëgg nitam, ku mën a jàpp nitam. Bokk nañ ay tukki ba tàyyi ak ay jataay. Maa ngi koy fàttaliku bu baax ci jataay bi, di ko ñaanal. Bi ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, sama yaram daw na lool. Sëñ Abdou Lahad mi barki dem rek la jóge sama kër. Nga xam ni daanaka du jataay bi waaye duñ teqali ko. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, déedéet, waaw, di sant nag sama bokk yi ma fi àndal ñëw.
Te ñoom itam ñu ñoom ñëpp ñu xamee leen ak man fu ma jóg maa ngi ñoom ay ànd. Liggéey bi maa ngi leen di sant bu baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, ndax jotaay bi dem na ba xat. Waaye bu kenn jàpp ne fàtte naa la, maa ngi fàttaliku ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ko fekkewaat waxtu wi déwén.
Amiin, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah. Ñu bàyyi la nga am loo tëjee rek, bu dee ñaari bayit sax ñu jël. Waaw.
Jigéen ñi booyal naanu nga bay bandinde. Waaw waaw. Jaraama Maam Jaara, jigéen ñi booyal naanu nga bay bandinde. Waaw waaw. Bu sabali jaaraama Maam Jaara. Am jaaraama ko waral sa doom day karaama.
Jaaraama Maam Jaara.
Maam Jaara amoo morom, masta am morom,
yaa ko waral sa doom maray karaama.
Soxna Jaara, jaara Maam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Ko am maqaama.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Ko waral keroog, keroog bisub xiyaama.
Jaara Maam Jaara.
Maam Jaara amoo morom, masta am morom,
Masta am morom, yaa ko waral sa doom maray karaama.
Macha Allah, jërëjëf. Amiin, jërëjëf sëñ Xaadim.
الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit doon na leen daw ak mag ak góor a jigéen, nañ wuyu ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar.